Bi ñu waxantee loolu, soxna Jaara ne ko: "Ginnaaw yow yaa ma mag, andi ma fi, dama bëggoon de nga jëkk a xas." Soxna Anta ne ko: "Man de dama fay bëgg am jant ak weer ci kër gi." Mu ne ko: "Ah, man de loolu boo ko jëlee, xaw ma lu may jël, waaye bu soobee Yàlla dinaa la tontu." Ñu bàyyi bu ci ëllëg sa, mu ne ko daal: "Man ginnaaw jël nga loolu, jant ak weer, man dama bëgg am jël asamaan ak suuf." Soxna Jaara ne ko: "Dama fi bëgg am asamaan ak suuf." Kenn ku ne la nga bëggoon am nga ko, ndax kenn ku ne dimbali nga sa morom ba lam bëggoon mu am ko. Soxna Anta, maam Cheikh Anta wax nañ ko jant, wooye nañ ko jant Mbàkke, Sëñ Afe wooye nañ ko weer. Waaw, kon am na soxna Anta am na la mu bëggoon. Soxna Jaara ñi mu amoon, ku ne xam na ni Maam Mor Jaara ak sëñ bi moom, asamaan ak suuf moom, bu ñu ëpp asamaan ak suuf itam, loolu am na. La leen ko may nag, bañ yéenee seen bopp lañ bëgg,